Yéen ñii kuréel, yéen a ma gën a xam ne mën a jàng ak neex baat bokkul, mën a daaj ak mën a way bokkul. Am njàng buñ demee ba mu doon ay way, doonatul jàng. Ay way cim njàng day cay feeñ ak a réer, waaye wul ko doon lépp. Déedéet, mi ngi mel ne soow moo tini niiw ba. Ku xam soow na xam niiw ba ci nekk mooy dax bay nekk ca kaw war a tonni ko yóbbu, yóbbu nga soow mépp. Waaw, kon fokk jàngkati xasida yi ñu xool daaj bi ñuy daaj itam ak ni ñu koy daaje. Ku la gën a fonk sëñ Masamba moo la dàq jàng. Ku la gën a fonk sëñ Masamba laa moo la dàq jàng. Fi ma waxee yow da ngay gis kuréel yoo xam ne concurrence yi nga gis baax na lool nag, concurrence bi baax na, waaye am na concurrence bu baaxut. Concurrence bu baax mooy lan? Mooy bi nga xam ne da ngay wax ne yaa ma dàq jàng, waaye danaa fexe ba ci sa positif nga bëgg a mel ne moom, waaye doo ko saboote. Diw ni mu daaje baaxut, diw bu fekkee moo jiitu kuréel bi du ma ñëwati, diw bu agsi bu ma dendee, bu fekkee may dendee ak moom day ma yàqal, du ma dendee ak moom. Yooyu yëpp day dem ba gis loola sa bopp ci biir mbooloo mi, ba buñ la gëddee mbaa ñu wax la lu dul noona, dana sooxe ci njàng mi. Dangay gis koo xam ne am na ku nekk ci kuréel bi jiite ko, neexu ko te mën naa jàng, waaye fii ne bu daajee rek dana jàng, waaye day taayal ci biir njàng mi ndax ki ko daajee ko neexut. Loolu am na ci suñ biir, te loolu digaluñu ko, loolu digaluñu ko. Gis nga am na koo xam ne fi ne daaju màggal gi yi doog a génn, am na ñoo xam ne ña ngi koy répété te mënaguñ jës bu baax. Fi ne nii am na ñoo xam ne buñ kuréeloon fii, buñ daajee jës bu Sëñ Masamba alham la ca war a topp, yow mënoo ko tontu. Ki war a daaj bu ne alhamdulillah, yow mënoo tontu. Yow tontu bu leer bu tege ci aw yoon mën a góobo. Suñu seex nga may dégg, xam na bu baax li may wax. Ba noppi ne léegi da ngay dem inan na Abdallahi wala ngay jëli sifaatu saar yi, xaw ma lan ne moom ngay répété ndax moo bees, ndax lan baas sàngam lañ bëgg a toj, koo ko toj loo. Déedéet, da ngaa war a jàng xasida yi mu feeñ ci yow ni mu war a feeñee ci yow, ndax Sëñ Tuubaa ne woon na bu ngeen ko dee jàng ni mu ko bindee, jeexit jama ko doon bindee day dikk ci yéen. Malaayka yépp ñëw di taataan, waaye bu ci ak bëgg àdduna duggee rek mooy nga gis koo xam ne dañoo jàng ba ne xaab, mën nañu nekk fii di kuréel di jàng bay bëgg a dee, waaye ci biir njàng mi ñi ngi yàkkamti daaj bi jeex bañ daaj sàngam, ndax gaa yi yëngu, gaa yi xaw a fettasu. Wala am na ñoo xam ne fi bu ñu jàngee ci kuréel ba jóg te kenn fettasu ñu jàpp ne njàng mi neexul. Bu fu yoxo yi gën a bare nag ñu ne njàng mi neex na. Mag ñi buñ daan jàng ku leen daan fettasu, sëñ bi daan leen fettasu, sëñ bi moo leen daan fettasu, waaye ay barada attaaya leen daan fettasoo. Ak yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm naa leen, gërëm na leen, ma gërëm leen te dara du ko dindi, ndax sama xasida yi rek ngeen di jàng moo leen ko may, te leneen mënu leen ko woon a may lu dul sa jàng ngeen jàng sama xasida yi. Kon sëñ bi fokk ñu dikkaat. Gis nga xasida képp ku koy jàng ñu ne dafa rëy wala mu soxor mbaa mu iñaan, bu doon jàng 100 jaalibatu par bis jàngu ko, du dëgg ca moom ci xol ba. Jàngkatu xasida day woyof toy, du mer, di jéggale, di sollu set, di wax waxi nit, koo gis sopp. Ndax xam nga li tax nga war a woyof? Li nga jàng ba mu yëkkati la muy xasida, boo koy jàng ci suuf nga koy teg, te moom moo la yëkkati. Suñu borom ne woon na wala tamsi fil ardi marahan innaka lan taxriqal arda walan tabluxal jibala toolan kullu salika kaana sayyi'atan inda rabbika makruhan. Nee na suñ garant bi tóoj, ab garant bu tóoj, maanaam kiris koros, romb ay ñoo xam ne amaguñ pantalon ju toll na jëm am, tax mu di wengal di leen jaajëfaay di leen kii di yoqamte ko. Suñu borom ne wala tamsi fil ardi marahan, sa batan yi nga sol mënoo cee ñàngal ba xar suuf si. Innaka lan taxriqal arda la wax, walan tabluxal jibaala toolan, mënoo fay nekk di yoqamte ko yoqamte ko lu balaal asamaan si, defal ndànk rek, waaw ndànk rek. Kon fokk itam ngeen dellusiwaat woyofal seen bopp, ta li kuréel bu la gën a bari ay ennemi mooy ay noonante ci seen biir, ñoo la gën a des ginnaaw. Te li fekk yéen a ngi koy def ci seen biir rek, xamal ne kuréel gu leen ni Sëñ Tuubaa bëggee. Yéen a ngi kuréel nag pour nit ñi gis leen, waaye dafa gu leen ni Sëñ Tuubaa bëgg. Ay xasida moom bu la boolewut bala, waaye du la tàqale mukk. Waaye diw ni mi jàngee neexut, diw baat bi neexut, diw nangam, diw nangam. Jàng nag tàmm nañ ci baat bu neex, waaye njàng mu wér lañ ci njëkk a tàmm ba noppi, nga doo ko seet noo neexale sa baat.
Te am na koo xam ne mi ngi jiite kuréel bi, wala am na koo xam ne mooy yor, mooy jëwriñ ji, am na ku baatam neexut, bu ko nee bu ci biir mbool, ci biir as gor la, bu nekkee ci biir nit nga xamal ko ne ko yow mënoo jàng wala baat neexut. Su yëpp laat ne woon na gor su ne day gis boppam, gis sa bopp ñëpp koy def, Yàlla sax day gis boppam, boo ko booleeg lu mu bokkut rek mu ne la mu gis boppam. Waaye nag da ngay gis sa bopp ci lu ko jar, loolu Sëñ Abdou Lahad waxoon, da ngay gis sa bopp ci lu ko jar. Waaye xasida yii moom buñ ko doon jàngee ni ko sëñ bi bëggee di ko defee noonu, kenn ku nekk ñu gën a boole suñ bopp, soppante, wóolante, jàppante ci suñ biir, Yàlla xam na ne maanaam mboolem lu waay bëgg ci ñun nga ñëw.